La raser bu baax ba mu nice. Je fais un gentleman, soit correct. Et ñun loolu la ñu xamee, loolu mooy suñu identité. Ñun ñii ñëpp kenn ñemewu ko def. Suñ ko defaan ñemewuñu, suñu dirigeants yi dañuy daan jox xaalis nañ dem leen wax bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Donc ñun du ñu ñëw ba yegg si fii, on l'accepte. Waaw, moo gën yii nii, yii musul am identité bi. Yaakaar naa ne bu dee da ngeen di suivre Jaraaf, musu leen gis joueur bu racisme ci Jaraaf. Bugguñu ko, c'est le club du ñun, c'est une identité. Ñun ñemewuñ ko woon, ñun ñëpp bokk ci benn. Parce que pourquoi? Parce que nous sommes un groupe, on veut toujours participer. Ñu sañoon ñoo amoon lu ñu gën a mooy ñëpp ñëw regroupement, ñu xam ne c'est la fête, parce que ku si nekk rek am na loo ci joué, muy kii entraîné te duggul, mooy ki nga xam ne mu ngi si groupe bi te duggul, mooy ki nga xam ne mu ngi doon joué te joué tul, mooy ki nga xam ne tamit aussi c'est la fête. Am na ñoo xam ne dañu gaañu, am na ñoo xam ne ainsi de suite, c'est la fête. Mais mënuñu boole loolu yëpp, mais lépp lu ñuy am rek incha allah ñun ñëpp ñoo koy bokk, parce que nous sommes un groupe, on est ensemble, on doit être ensemble, on doit gagner ensemble, on gagne ensemble. Parce que kii ki nga xam ne tey jii joué wul, mais mu ngi lay jàppale yow miy joué, parce que mu ngi ñëw di dalanteeg yow, di la entraîné loo, di la kii. Donc faut pas les gars, ça concerne tout le monde. Nous, on va essayer de faire loolu mu am 20 à 21 joueurs yoo xam ne su ñu demee ñu dindi, ñu xam ne dina am ñu ñu wàññi, mais c'est pas un problème, c'est la fête, benn match la. Donc on est ensemble, ñu demandoo, dóorandoo, xàccandoo, remporter la coupe. Lépp lu ñuy def ñu defandoo ko, ñëpp mënuñu dugg si terrain bi. Choix moo demee noonu, kii du choix individuel, chaque fois li ñuy wax. Mais ñi nga xam ne dañu téyewoon affaire ba fii aussi tamit, il faut pas qu'on les sacrifie, parce que ils ont bossé dur pour arriver là, ils ont du mérite aussi. Mais ñi joué tamit, ils ont du mérite. Donc voilà, ñu jàppandoo, c'est une fête comme ni ma koy waxee. On va essayer de tout faire. Demain on vient à regroupement tranquillement, si on peut s'entraîner même, teel a entraîner, ngeen dellu si wala ñu defandoo ko entraîner, continuer noonu dem géej, après toog fa def li ñuy def, après dellu si waat regroupement, toog waxtaan, ataaya, déconner. Suñu waree teel a tëdd tëdd, suñu waree teel la concentration, le sérieux et l'engagement des gars. Gars yi, c'est une finale, on doit pas perdre. Tout le monde nous attend, tout le monde, attente bi dafa bëri les gars. Ñun ñii gagné nañ coupe du Sénégal, joué nañu ay finale du Sénégal. Li neex mooy suñu gagné championnat régional, ce sera la première fois. Il faut le faire, il faut marquer l'histoire. Gëj nañ ko gagné, man xamatuma sax, yaakaar naa ne est-ce que du ñun ñoo ko mujjee woon gagné? Cadet yi daal ñoo ko fi gagné woon, waaw, régional depuis les temps de Bour.
Mooy votre état d'esprit. J'ai vu ici des gamins vraiment charmants, ay xale yoo xam ne adorables par leur comportement. Loolu dafa am solo parce que am na noo xam ne boo leen ko meloon, liggéey bi day metti. Ñu ngi jéem a jubale fii, ñu ngi jéem a dàq fii, yooyu yëpp amul. On a vu que ba tey, je touche du bois, alhamdulillahi rabbil alamin, vous avez été exemplaire, vous avez été exemplaire, vous avez été attentif, courageux. Et aujourd'hui, je vous dis que li leen yóbbu final bi, yéen a ko liggéey. Li leen yóbbu final, yéen a ko liggéey. Mais dafa am loo xam ne dafa am solo ci équipe bi. Temps yëpp maa ngi leen koy ñaax, nee naa leen l'état d'esprit du groupe moo ma ëppal soxla ci li ñu jëm. Quand il y a une très bonne ambiance, quand il y a eu des joueurs très déterminés à aller prendre cette coupe-là, amul solo l'équipe que j'ai vue là, boo leen ko gëmee mentalement ne dañuy dem jëli ji coupe bi, da ngeen koy jël ci kattanu suñu borom, parce que ay cuune nekkuñu fi, parce que am na ñoo xam ne équipe première mu ngi leen di tendre la main, ça veut dire que y a du bon. Mais loolu suba talaata ngeen ko war a wone. Je vous donne un exemple. Bi may door dans ce club là, boobu amul cadet, école As Diak la, junior. On me prend en cadet si As Diak, ñu yóbbu ma si junior. Et comme dañuy wax ni Yàlla moom ay mbiram, moom ay tegtalam, li ñuy wax hasard amul, hasard amul. Année boobu ñun ñoo gagné championnat bi. Tey Je suis là parmi vous. Yàlla mu ngi ñuy yóbbu pour ñu dem gagner championnat. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla moo xam. Beneen bi, on joue à Iba Mar Diop. Ne vous compliquez pas la tâche, les gars. Lépp lu ñuy def dafay précis, lépp lu ñuy def dafay wóor. Il faut gagner les deuxièmes ballons. Beneen bi, mais éviter tant soit peu les déchets techniques. Terrain bi moo ndaw, mais mental moo koy gagner. Ce que j'ai vu si match yi passé, ngeen déggoo, bokk ndey bokk baay, très déterminé, incha allah, incha allah dinañ gagner ko.
Waaw, toujours rek ñu ngi ci émission bi Asmoon Sport, ñu ngi ci 2 jours avec avant la finale. Maa ngi ak capitaine Daouda, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Waaw, di wax ni rek yaa ngeen ci en pleine séance d' entraînement. Xam nañ ni tey jii nii dans 2 jours ngeen jouer seen finale yow ak AJEL. Tey jii lan nga may wax ci fu préparation bi toll?
Waaw, instant yii li ma la mën a wax que instant yii pare nañ physiquement, moralement. Waaw, instant yii entraînement yi lépp baax na. Moral bi tamit baax na quoi, te AJEL équipe bu baax la. Respecté nañ ko. Seetaan nañ ko tamit demi finale am. Boobu moo nekkoon première fois tamit ñu koy seetaan. Ñun joueurs yi xamante nañ daal suñu biir.
Xamante ne.
Waaw.
Waaw, parce que gis nañ, xam nañ ni sax loolu waa peut-être xëy na sax waxin la ma wax la ko. Maanaam gis nañ ni équipe yu mag yu bëri yéen a leen génn ci parcours bi. Mais ngeen dajeeg AJEL, AJEL tamit dafa génne ay équipe yu mag. Mu nekk ci benn dynamique bu extraordinaire. Ñëpp xam nañ liggéey bi nga xam ne tey jii nii moom la seen staff bi di def. Tey jii est-ce que du pression tuuti ci yéen tamit?
Non, du pression. Du pression parce que togloon nañ équipe yi ko gën a mag quoi. Comme yu mel ne comme ay Darou Salaam, ay AS Pikine. Ñooñu ay équipe yu mag lañ par rapport ak AJEL. Parce que AS Pikine boo xoolee ñoom ñu ngi Ligue 1. Seen junior yi ñu si bëri am na si ñoo xam dañuy jouer senior par rapport ak AJEL quoi. Donc léegi kon pour ñu jouer AJEL dañuy ñëw ñu concentré wu, jox leen respect bu ñu am. Ñu concentré wu pour mun leen gagner.
Ah.
Loolu kese.
Waaw, loolu nga gis. Waa, gis nañ tamit, gis nañ, xam nga tey jii nii boo xoolee 105 équipes su ma juumul ñoo nekkoon ci parcours bi.
Dëgg la kay.
Te deux ñoo ci génn.
Waaw.
Muy AJEL ak kii, xam nga kon doon match bu yomb.
Yomb, waaw.
Waaw, ba tey mais gis nañ tamit seen équipe, macha Allah, gis nañ tamit Jaraaf. Gis nañ ay joueurs yoo xam ne tamit ñu ngi gis ñuy ñu leen di yóbbu sax ci équipe senior bi. Waaw, parce que gis nañ loolu tamit. Wax dëgg Yàlla, loolu wane na ni qualité bi mi ngi fi. Tey jii nii lan ngay wax sa joueurs yooyu nga xam ne tey jii nii ñu ngi dem ci équipe senior bi actuellement nii?
Non, liggéey la rek.
Waaw.
Lépp staff bi la quoi. Parce que tey staff bi bu baaxul woon, seen liggéey bu baaxul woon, tey kon benn junior du jógee fii di dem si équipe première bi. Seen liggéey moo baax. Léegi ñu joué match, coach bi ñëw seetaan xool, mu xam ne fii am na ay talent. Balaa talent yi du ko rëcc nag, mu teel leen xëcc, indi leen si équipe première bi comme man. Daaw maa ngi doon joué si équipe première bi. Am naa fa match yu bëri. Léegi maa ngi dese junior 2 ans. Moo tax ren ma wàcc nii pour jàpp si junior yi pour mun a jël championnat bi.
Pour mën a jël.
4 ans ngi nii corona bi yàqu ko.
Yàqu ko, ah.
Ren foog ma jël ko incha Allah.
Ah waaw, d'accord, mais léegi gis nañ tamit organisation ren bi comme bi fédération bi def ak ligue bi laay wax sax championnat yi. Tey jii lan nga wax ci loolu? Parce que tey ren mën nañ wax ni joué ngeen plus de matchs que l'année yi année yi passée.
Waaw, non, ren moom seen liggéey moom dafa rafet quoi. Parce que genre daaw corona bi xam naa moo doon yàq affaire yi wala yooyu, moo tax championnat daan woon yegg. Te dafa noonu retard par rapport ak ren. Ren mi ngi nii ñu ngi si mois d'août. Championnat bi léegi mu jeex mardi incha Allah, petite catégorie championnat junior bi jeex. Mu dese bu cadet bi, bu cadet bi tamit soo moytuwul léegi mu jeex moom tamit. Ren moom seen liggéey moom kontaan nañ si trop quoi, parce que liggéey bi rafet na trop.
Waaw. Waaw, mais tamit gis nañ tamit ren Jaraaf tamit gis nañ seen petite catégorie yeeg yooyu yëpp ñu ngi ci daanaka ci benn dynamique. Waaw, mais looy wax ci affaire boobu tamit ci staff bi nga xam ne tey jii ñoo leen seq, muy Pape Meng, di Habib Ndiaye, di Bossi, di Lamine Sagna?
Waaw.
Waaw.
Mais ñoom moom dañ leen di sant di leen gërëm rek. Amuñ seen fay quoi. Parce que depuis bi ñuy nekk cadet ba léegi ñoom ñu ngi encadré encadrement bu baax. Ba instant ñu ngi yëg si équipe première bi ba ñëpp kontaan nañ si. Buñ duggee terrain bi dañuy di football, dañuy xam ni carrément ñu nekk si petite catégorie bi seen liggéey rafet na quoi. Looloo tax ñu toog fi boobu ba léegi nii. Waaw, di leen sant nag, di leen gërëm rek, te ñu gën a yokku rek. Yàlla baax na, waaw.
Kontaan nañ ci yow, Daouda.
Waaw, merci beaucoup.
Ok, jaajëf. Defee rek ñu ngi toujours rek fii ci terrain Jaraaf, maa ngi ak l'international Lamine Sagna, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay As, di la ziar, di la sant, di la gërëm.
Waaw, am mbégte lool ñëw fekk la fii nag di la tàllal micro rek, xam ni icône nga ci football Sénégal. Waaw, xam nañ tamit say jaar-jaar parce que am nañ émission bi ñu war a def man ak yow après. Xam naa ni du yàgg rek téléspectateurs yi ak internautes yi gis loolu, parce que ñu ngi ñëw tey jii nii à 2 jours ci sa finale yow ak AJEL. Tey mën nga ma wax ni tey jii di ban état d'esprit nga nekk actuellement?
Waaw As, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant. Bon, état d'esprit bi, bon, ça va quoi. Booy moom, alhamdulilah rabbil alamin, lépp liñ leen di wax ñu ngi koy def. Bon, fi mu nekk nii on est confiant pour finale bi, mais sant Yàlla rek, ñi ngi def liggéey bi. Bon, ñi ngi ñaan Yàlla bu ñu demee Yàlla may ñu ndam.
Incha Allah. Waaw, léegi dañuy ñëw parce que gis nañ ni xam na ni bon yore équipe bi, équipe bu Jaraaf, xam na ni yàgg nga ci. Loolu lépp xam naa ni ci su émission boobu la war a génnee. Mais gis nañ tamit sa équipe junior mu def benn performance bu extraordinaire, parce que gis nañ ci sax d'ailleurs am na ci sax ay joueurs yoo xam ne tey jii nii ci junior lañ, mais ñu ngi ci équipe A bi. Tey jii nii mën nga ma wax ni par exemple comme ci sa finale bi nga jëm nii, AJEL bi ngay jouer, nga xool ki tamit mu am ci benn dynamique boo xam ne muy si seen senior yi, si seen junior bi ak seen organisation bu baax. Est-ce que tey jii nekkul ci yow pression sa finale bi nga jëm ak ñoom?
Non As, ñun nag franchement parler mosuñu am pression. Ñun match de football dañ ko jàppee comme match de football rek. Chaque fois match de football, y a un gagnant, y a un perdant. Waaw, mais ñun on est confiant. AJEL c'est un am na équipe bu doy waar, équipe bu rëy, mais nous aussi ñun tam ñu am, nous sommes pas duñu équipe bu ndaw ah. Waaw, boo xoolee match yi ñuy joué yëpp, chaque fois bu ñu demee gars yi dañ naan équipe bi, équipe bi, mais bu ñu ñëwee dañuy jàll. AJEL moom xam na yàgg nañu daje, yàgg daje nañu dem demi-finale, door gagné ko par série de penalty. Cette fois-ci c'est la finale la ñuy joué, te finale boo koy joué, da nga koy joué pour gagner ko. Te man gëm naa ni booy yi li nekk si ñoom buñ ko sëfee AJEL, AJEL du laal suuf. Waaw.
Waaw, loolu tamit rafet na parce que comme li nga wax rek, waaw, xam nga moom tey jii nii waxin la, parce que xam naa la, xam naa sa tempérament, xam naa sa engagement. Mais léegi gis nañ tamit tey ñu ngi gis tamit encadrement bi, gis nañ fi tey jii nii franchement parler li ñu gis tamit lu dal xel la, parce que ñi ma gis ñi ñu nekk sa wet ñëpp tey jii nii ay anciens joueurs Jaraaf lañ, ñoom ñëpp am nañ vécu Jaraaf, am nañ jaar-jaar Jaraaf. Looy wax ci affaire boobu?
Non, ñi fi nekk ñëpp.
Waaw.
Samay frère lañu pratiquement, li may nekk ak ñoom nekk lu ma ko ak suñu waa kër. Parce que même ñu ñëpp même langage la ñuy parler.
Dëgg la.
Ñu ñëpp ay anciens joueurs lañu. Ku nekk def nga fi sa waar. Ni ñu daal li ñuy ñaan ñii moom mënu aw ma seen fay.
Dëgg la.
Parce que ñun ñëpp dañuy liggéey ak ko man su ma waxee lii, Pape Mbengue nga wax lii, kii même wax bi la.
Dëgg la.
Amul xaaja, amul seen. Ça fait 10 ans ñu ngi liggéey fii. Mais toujours même parole bi, même kii bi la ñuy, même liggéey bi la ñuy def. Amul kii mooy titulaire, amul kii mooy remplaçant, ñun ñëpp benn la ñu. Waaw, ku jël décision bi rek la ñuy def.
Waaw, loolu lu rafet la parce que il fallait ma souligner ko, parce que gis naa fi Habib Ndiaye muy ancien joueur di Jaraaf. Gis naa fi Pape Meng muy ancien joueur di Jaraaf. Gis naa fi Bouchi muy ancien joueur di Jaraaf. Seen directeur technique national Muy Amadou Diop di Boy Bandi, directeur sportif Cheikh Sidi Ba.
Boy Bandi.
Kon nag wax dëgg Yàlla c'est la famille. Kon li ñuy Jaraaf di wax rek, yeewu yaru yeete boobu ñuy wax tamit gis nañ ko fi, parce que gis nañ fi benn discipline boo xam ne macha Allah. Mais loolu lépp nag xam naa ni ci sunu mag ñi fi nekk rek, maanaam sunu papa yi fi nekk ñi nga xam ni tey jii ñoo ñu tette, xam naa ñoo def ci loolu parce que gis nañ liggéey boobu. Mais gis nañ tamit, dinaa souligner affaire boobu parce que gis nañ Jaraaf ci beneen xar-xaru kanam, gis nañ ko mu am complexe, gis nañ ko d'ailleurs sax temps yi mu tijji académie ak yooyu organisation boobu am tey jii nii. Looy wax ci le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck?
Waaw, ñun dañ koy ñaanal rek. Parce que lépp moom la quoi. Amuñu dara lu ñuy kii fii, moom lépp lu ñu sant. Ñun ay rakam lañ, dañ koy def. Parce que ñun club bi rek moo ñu ñor, du leneen ah. Du xaalis du dara, club bi rek moo ñu ñor. Bu fekkente ni mën nañ defar ay talent yu nga xamante ni mën nañ produire, mën nañ kii pour déwén. Pour équipe yi amal équipe bi njëriñ. Ñun loolu rek moo ñu tax a jóg, comme ñun nit ñi defal. Bi ñuy nekk petite catégorie, bi ñuy nekk cadet, gars yi jël ñu indi senior yi. Ñun tam on fera tout def suñu kéemtulaay kattan ba jëlee fii ay xale yu nga xamee ne mun nañ dem ci équipe bu mag bi pour mën a prouver foofu noonu. Ñun ci loolu dox, loolu la ñuy dox ñun. Amul leneen, talent daal la ñuy wër. Waaw. Bu ñu gisee talent daal mooy loolu, bu ñëwee ñu yokk ci ak suñu xam-xam.
Waaw, léegi waaw Lamine, parce que ñu ngi dem ci à 2 jours de la finale tey jii nii, appel bi ngay def si supporteru.
Waaw, nañu mobiliser rek. Te patient te xam ni football la. 90 minutes la. Ñaari équipe yi, que le meilleur gagne rek. Waaw, loolu laay wax.
Loolu ngay wax.
Te yal nañu Yàlla may ndam li incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, merci, kontaan nañ ci yow.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf. Finale, 2 jours avant la finale, muy diggante junior Jaraaf bi rek comme ak AJEL, ma taxaw ak nag ak l'axe central Moustapha Gueye, maa ngi lay ziar.
Grand, maa ngi doon ziar.
Waaw, di am mbégte rek ci yow parce que xam na ni franchement parler yaa ngi liggéey, parce que tey jii nii mën nañu wax ni il est dañ ko surclassé, mi ngi ci équipe A bi ci kaw di def hivernal, mais mi ngi ñëw Junior la, mais dina jouer si final bi defe naa.
Incha Allah dinañ jouer si final bi, waaw. Bu neexee Yàlla.
Waaw, mais tamit dinañ ñëwaat tuuti parce que gis nañ tamit équipe junior bi mi ngi def performance yu baax, gis nañ cadet bi mi ngi def performance yu baax tamit. Tey jii nii lan ngay wax actuellement nii ci petite catégorie bi nga xam ne tey jii nii moom la Jaraaf am ren?
Mais actuellement petite catégorie bu Jaraaf, ñoo ngi si dynamique bu baax a baax. Ndax ay coach yu baax ñoo leen yor, ay l'international ñoo yor, ñoo ñu yor. Ñu ngi si dynamique bu baax di waajal suñu final tamit. Di ñaanal cadet yi tamit, ñoom tamit ñu dem final incha Allah. Ñu ngi joué équipe bu mag tamit. Waaw, ñu ngi préparé suñu final di joué équipe bu mag muy ASEL. Ñoom tamit ñoo ngi si dynamique bu baax te équipe bu pare lañ ñoom tamit. Final moom foo ñu pare ko, ñun tamit gën leen ko bëgg. Faaw ñu gën leen bëgg final bi pour ñu mën ko jël incha Allah. Te ñu ngi si ay entraînement yoo xam ne nii ñoo ngi ay coach yoo xam ne ñu ngi defal loo xam ne nii war nañ mën a jël coupe bi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, damay ñëw ci, maa ngi ci l'attaquant Bachir, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi am mbégte nag gis la, xam nañ ni tamit moom it il est surclassé tamit, mi ngi ci équipe A bi. Tey jii nii yaa ngi ni dem vers une finale avec benn équipe boo xam ne tamit mi ngi ci dynamique bu baax comme ni ko Moustapha Guèye waxee. Looy wax ci loolu?
Waaw, AJEL moom nekk na équipe boo nga xamante ni gis nañ parcours am, ñun tamit sunu parcours macha Allah yu nekk yor nañ équipe boo nga xamante ni wóolu nañ sunu bopp quoi. AJEL daal pare nañ fépp.
Pare ngeen fépp.
Waaw, incha Allah.
Waaw, comme ni Moustapha mu ñëwaat ci yow parce que comme li mu wax rek, pare nañ fépp comme li nga wax noonu, comme pare ngeen fépp boobu laa bëgg ñu toj ko pour gagner AJEL, nan ngeen war a demee?
Waaw, ñëw bañ leen bàyyi ñu xalaat rek. Ñëw dal seen kaw, bañ leen première mi-temps rek ñu wàcce leen, teel a libéré supporter yi, teel a libéré coach yi, teel a libéré waa Médina ak yëpp, teel a libéré waa Jaraaf yëpp. Incha Allah rabbi.
Mais ba du nekk pression ci yéen loolu?
Non, mënul nekk pression ndax defe naa ne ñun équipe yi ñu éliminé sax, defe naa ne ñoo gën a mag AJEL. Équipe bu mag la, mais ñun ñi ñu jot a éliminé ay quart de finale, demi finale, defe naa ne ñoo gën a mag AJEL. Match bi daal du ñu pressionné. Ndax joué nañ match bu ne. Incha Allah final bi daal ñoo ngi waaj daal, pare nañ fépp. Yàlla nag mooy may na, mais Yàlla nañ Yàlla may na incha Allah.
Waaw, ma ñëw ci l'attaquant, le buteur. Tey jii nii mën na ñëwaat tuuti en arrière rek ci yenn club yu mag yi ngeen éliminé avant finale bi.
Waaw, ñun moom éliminé nañ ay équipes yu mag. Daanaka sunu parcours moom, mën naa ne si tournoi bi, sunu parcours moo gën a métti ndax ñun équipe yu mag rek lañ dajal, ay Darou Salaam, Lusitana, AFA, AS Pikine. Daanaka ñun sunu parcours moom ay équipe yu mag nag, donc duñ ñëw ba fii nii AJEL bëgg ñu def équation, duñu bëgg ñu sonal quoi. Loolu moom ndax nit ki moom da ngay bul xool li nit ki yow, da ngay xool yow li yow lu nekk sa yow, lu nekk si yow rek. Waaw, loolu moom wóolu na, pare nañ quoi incha Allah.
Waaw, yéen pare ngeen, waaye AJEL ngeen fi fekk, AJEL bi nga xam ne tey jii nii mën nañ wax ni seen équipe senior bi ak junior bi daanaka benn lañ. Te dem nañ ba demi finale Coupe du Sénégal, bu leen ko fàtte. Waaw, te tamit ñoom it ay bañkat lañ de. Waaw, léegi dañuy ñëw parce que tuuti xam nañ ni ren ni championnat bi tëddee comme en junior, defe naa match yi ngeen joué moo ëpp comme li ngeen doon joué daaw. Lan ngeen di wax ci organisation ren bi nga xam ne moom la fédération bi def ak ligue bi?
Waaw, affaire yi moom, championnat Sénégal moom petite catégorie bi, gis nañu ren moo gën a xaw a tane que yeneen année yi quoi. Donc ren match yi moo gën a bëri sax que yeneen année yi. Waaw, mais buñ ko gënee gën a yokk rek mu gën ñoo arrangé quoi, ndax bëgg nañ am compétition bu baax a baax.
Bu baax, waaw.
Incha Allah.
Acca bas loo.
Waaw, comme noonu rek, ndax daaw boo xoolee match yu ñu joué bëriwul, après dañoo boucler championnat bi mu arrêté. Ren moom compétition yi amélioré na tuuti quoi. Léegi ñu ngi ñaan fédération bi rek pour mu gën a bëri ndax di entraîner yëpp temps bu gudd, après peu de temps nga joué ko toog, loolu noonu mën nañ wax ni après da ngay delluwaat à zéro quoi. Léegi ñu ngi ñaan daal ñu gën a yokku match yi, match yi gën a bëri ndax ñun loolu lañ am. Football rek lañ am. Buñ sañoon daal match yi di gën a bëri, ñu gën a am football, ndax joueur moom liñ koy njëkk a wax mooy compétition. Compétition moom mooy joueur moom lañ am. Waaw, ñu ngi ñaan zone, ñu ngi naan waa fédération match yi gën a bëri daal.
Waaw, li mu wax bon, loolu moo tax ma ciy insister chaque jour parce que dañuy wax rek comme xale yi ci match lañ gën a mën a progresser, parce que comme li muy wax rek, mënoo toog j'ai entraîné une année, j'ai cinq matchs wala six matchs wala sept matchs, toog xaaraat ba déwén. Te jour peut-être seen circuit bi nga xam mooy ci côté cadet ba junior, suñu sañoon ñuy jouer plus de 50 matchs sax la ñuy wax. Waaw, parce que loolu mooy tax ñuy gën a développer. Mais léegi dañuy ñëw tuuti ci seen encadrement bi parce que gis nañ Lamine Sagna, gis nañ Pape Meng, gis nañ Habib Ndiaye, gis nañ Amadou Diop, Boy Bandi, directeur sportif Cheikh Sidiba, gis nañ loolu. Organisation bi Jaraaf def ren, lan ngeen di wax ci loolu?
Waaw, organisation bi moom macha Allah moom. Ndax joueur bu nekk ñaan na Yàlla ay coach yu mag yor la. Ñu nekk sa ginnaaw. Ku nekk ñun ñi dañuy sant Yàlla bu baax ba ñu bool ba ñu tegee si loxo yi gars yi, ay coach Pape, ay Lamine Sagna, coach Habib, ay suñu papa Amadou Diop.
Amadou Diop.
Waaw, joueur yëpp loolu la ñuy ñaan, ku nekk jaar foo xamante ni ñi yoo xam ne mën nañ yokk sa niveau lu bëree bëri. Ñëpp loolu la ñuy ñaan. Nii nag dañuy sant Yàlla bu baax. Ndax encadrement bu baax loon duñ yegg si fii tey final. Daa am lu ñu daloon nag si coupe du Sénégal bi. Mais bii nii duñ nangu mu dal ñu bii, incha Allah dañoo bëgg a jël coupe bi teg ko seen loxo, ndax ñoom jàngal nañ ñu loo xam ne war nañ mën a jël coupe bi incha Allah indi ko fi.
Incha Allah. Waaw, damay ñëw poser question nu mu tuddati mon attaquant. Léegi dañuy ñëw parce que li mu wax léegi, li mën lim loolu, ancien joueur yooyu, expérience boobu nekk ci ñooñu di la entraîner tey jii nii, lan nga fa war a jëlee pour mën a dem kanam?
Waaw, comme moom lu mu wax rek. Ndax kuy football, ñaan nga Yàlla ay cadre ñu ay légende wër la. Kuy football, képp kuy joueur moom nekk ci nekk xale, ñaan nga Yàlla ay légende yu mel ni ñoom wër la. Ndax comme lu mu ko waxee rek, tudd tur ñoom ñëpp, da ngay gagné si ñoom expérience boo nga xamante ni yow boo demee di football feneen nga koy xam, wala boo génnee di football ak say morom nga koy xam. Ndax lépp lu ñu lay wax football la, génnul cadre football. Moo tax dañ leen di delloo njukkal ñoom tamit, di leen ñaanal tamit ñu yàgg fi ba ñu ñëwaat si suñuy rakk ak di yoraat suñuy rakk ak suñuy rakkaat ba suñuy doom sax. Ndax loolu lañuy ñaan Yàlla daal ñu gudd fan bu baax, ndax ñoom ay légende lañ daal.
Waaw, dëgg la, ay légende lañ. Waaw, comme ay légende nag, bu leen di entraîner rek, comme li ñuy wax rek, fexe leen rek di leen déglu ba pare di jëfe li ñu leen di wax, ndax bés boo leen koy jëfee rek amu leen leen loo leen ciy rëccu, kanam rek ngeen di jëm. Waaw, léegi dañuy ñëw parce que ñu ngi ci fin wu entretien bi man ak yéen. Léegi dañuy ñëw message bi ngeen xam ne moom ngeen di woo seen supporters yi rek, parce que pour ñu ñëw, parce que xam ngeen final bi ngeen di jouer seen fief la tey jii nii nag. Comme li ngeen wax rek, comme nee ngeen jouer ngeen ak équipe yoo xam ne ñoo gën a rëy AJEL, léegi woote leen ma déglu leen.
Waaw, di wax gars yi supporters yi ñu pare rek, ñu teel a ñëw stade incha Allah. Mardi la 15h. 2h ñu ñëw na fa ñëpp ñëw. Waaw, ñu supporter seen i rakk, seen i doom. Incha Allah rabbi. Ñu jël coupe bi indi ko fii Jaraaf.
Waaw.
Maa ngi woo ñëpp. Maa ngi woo, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo waa Medina yëpp, di woo sama waa koñ tamit Guédiawaye.
Waaw.
Cité SSS, cité enseignant yëpp maa leen woo. Ngeen ñëw taxaw seen doom, seen rakk si final bi incha Allahu rabbi.
Waaw, leer na. Léegi taxal ma laaj Bachir moom it ñu muy woo.
Man moom maa ngi woo Jaraaf ñëpp, ndax boo wootee Jaraaf mooy woo nga Sénégal. Ndax Jaraaf moom ku ko dégg moom mooy Sénégal yëpp la. Supporter yëpp, si supporter Jaraaf yëpp ñu ngi si Sénégal bi yëpp ba si extérieur tamit. Ñu ngi woote ñëpp ñu ñëw seetaan incha Allah final bi mardi 15h. Waaw, ñu def comme ni ñuy tàmm def rek. Premier mi-temps ñu tàggale koog waa ji incha Allah xool yi leneen.
Seetaan nga sa papa?
Sam papa non, mu jotuma seetaan sam papa mu fubal. Tuuti rek laa ko seetaan mu fubal.
Loo gis si moom, yan qualité?
Waaw, moom intelligence am moom. Sam papa moom dafa intelligent, dafa intelligent trop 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 trop. Waaw, moom loolu moo koy moom moo looloo ko dimbali si lu bëri. Waaw, bopp bi moom baax na trop.
Paa bi waaw, intelligent bi waaw, ak bopp bi waaw, loolu moom dëgg la. Mais léegi dañuy ñëw parce que tey jii nii xam nañ une finale la te ñu ngi koy def ak bon, c'est la famille du foot quoi. Te AJEL tamit wax dëgg Yàlla ay nit yu baax rek a fa nekk, ay nit yoo xam ne tey jii nii de passage sax maa ngi nuyu le président Maxet, mu nekkoon un benn jour boo xam ne xam nañ ko bu def ay preuve am. Wax dëgg Yàlla gis nañ tak li muy def, maanaam bu ñu soxla nañ ay 100 100 100 Maxet yi si sunu club yi quoi. Tey jii nii nag ban message ngay lancé tey jii nii équipe bu AJEL bi?
Waaw, di leen wax ni sport moo ñu boole rek. Wax ni football moo ñu boole, bu jeexee rek jeex na. Di wax ne lépp Sénégal la yam. Ñëpp suñ couleur la ñuy défendre muy Sénégal, mais match moo ñu boole, bu jeexee rek jeex na. Te ñoom AJEL boo dee Tëngéej, Jaraaf fépp supporter fépp am na fa. Am na Tëngéej, am na fépp. Moo tax ñun ak ñoom benn lañ daal, mais match moo ñu boole, bu jeexee rek jeex na. Waaw, di nuyuwaale sama idole tamit Pape Djibril Keita.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ. Mot de la fin wala ma tëj rek yow sama kii bi waaw.
Ñun moom comme moom lu mu wax rek. AJEL sport dara lii mënul génn sport. Te ay xale lañ mu duñ jël suñu bopp def ko buñ ñu basé wu si affaire violence, ndax football mënul weesu football. Ndax football la ñu am ñun, seeni joueur ak suñuy joueur mën nañ football pare final bi Ku si nekk ñu dem ba daje extérieur. Kon lépp nañ ko def si fair play rek, ndax fair play rek moom mooy wéy quoi, moo am solo.
Dëgg la. Waaw, dëgg la. Waaw, kontaan nañ. Waaw, am mbégte rek taxaw ak sama ñaari doom yi sax laay wax, parce que xam naa ne rek ñu bàyyi xel ci ñoom, ñu leen di ñaanal rek Yàlla sunu borom teg leen loxo rek, musal leen ci cat. Waaye gëm nañ ni moom boo leen jàppee fi ngeen téye nii ba ñu xëcc leen ci senior bi, dinañ leen xëcc feneen. Continuer leen ci li ngeen nekk, yaru gi ngeen di wane, engagement bi nekk ci yéen ak qualité bi ngeen xam ne moom ngeen véhiculer ci terrain, gën leen ko yokk rek, gën ko améliorer. Parce que liñ la woowee ba ngeen ñëw ci équipe bu mag bi, loolu lañ koy gën a améliorer, xam ne mën nañ la woo feneen. Kon nag dañ leen di wax rek bonne chance ci seen carrière tamit. Di wax ni rek comme ni ñu koy waxee rek, comme sur Asmoon TV, di wax nag internautes yi pour ngeen jéem a fexe nag abonné ci chaîne bi. Di wax ni nag final bi mardi lay nekk te en direct lay nekk ci chaîne Asmoon TV. Di wax ni rek dañ leen di jox dig daje rek ci beneen émission, incha Allah. Jërëjëf.